Rafetlu seen ànd ak Seneweb TV ak seneweb.com. Mbokk internet yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yi ñu ñëw ubbeekook lu ñeel feccikatu Wally Seck yi nga xamante ni moom moo di Ameth Thiou ak Amady Badiane. Ñoom nag daal dinañ leen taxawal tey ci kanamu yoon, daal di dëggal nag lañ leen doon tuumaal, mu di attentat à la pudeur, daal di teg seen kaw ndodd lu toll ci benn atu kaso, benn ba doon lu ñuy rek di weer bi ñuy rek daal di tëdd. Ci loolu yi mi ngi tukkee nag ci tribunal bu grande instance bu flagrant délit bu Dakar. Ñuy fàttali nag ci seen audience bi ñu amaloon nag ci ay bés bu njëkk ba ci kanamu àttekat yi, dañoo rek daal di weddi woon li nga xam ni moom la ñuy teg seen kaw, ne nag seen jëf jooju jubluwuñ ci woon benn yoon heurter sensibilité sénégalais yi. Ñu wax jamono jooje ci seen waykat bi di Wally Seck mi nga xamante ni fi mu nekk nii taxawal na ab pôle d'avocat am, loolu yi ngir rek daal di traquer képp koo xamante ni détracteur am nga. Loolee nag lañ sànni gët lu toll ci 10 site internet ak ay nit yoo xamante ni daan leen jébbal plainte ginnaaw ay attaques yu ñuy def ci moom ci réseaux sociaux yi. Ñu ne nag dinañ def ci itam ay citation directe, daal di koy yóbbu yéen kon site information en ligne yoo xamante ni dina ko jaarale ci ab huissier de justice. Wally Seck nag moom la mu rek daal di waajal moo di porter plainte ci ay nit yoo xamante ni def nañ ay vidéo di leen attaquer en public. Ñu wax ci révélation yi nga xamante ni Témoin yéenikaay moo ko def. Mu ngi daal di wax ni nag LGBT+ bi daal di nekk fii ci réewum Sénégal, budget la yor lu toll ci 2 milliards ci suñuy koppar ngir daal di koy jox ay influenceur, artiste, waykat ngir ñu def kon promotion bu homosexualité. Waaye nag ba nëgg nii loolee amaguñ ca lu ca jëm kaw, ndax fi mu nekk nii daal yooyee kon artiste kenn nangu caa jël boobu lépp koppar. Muy mel ni noppeeguñu ba tey promouvoir lii di homosexualité fii ci Sénégal. Loolu nag ñu ci daal di toftal ne fi mu nekk nii daal la ca rek daal di mooy moo di ab célèbre magazine bi nga xamante ni am nañ ko, ñu ko daal di dakk ngir rek muy daal di jëmal ay annonce gratuite jëm ci wàllu woowee ñu rek daal di bëgg. Ñu wax ci leneen, mu di mbirum ndongo bi ñu daal di faatoon ci lycée ba nekk ca Ginda Thiam di Parcelles Assainies, gi di Cheikh Bamba Seck, élève ci classe bu première L2C nekk ca lycée kon bu unité 13 bu Parcelles boobule. Ginnaaw buñ ko rek daal di fàtte bañ tegoon ci ñett ci ay ñoñam di A Ndiaye, SM Diop ak A Sané, ñoom ñëpp nag ginnaaw bu leen commissariat bu Parcelles daal di leen tegee loxo, defeere nañ leen ni démb ca parquet. Foofee nag lañ leen fay toppee moom moo di blessure volontaire ak faat nit ci seen teeyub bakkan. Ñu wax ci Sayer Kébé mi nga xamante ni moom daal di nay jël plainte, def ko jébbal ko procureur, mu di plainte contre X bi nga xamante ni da koo def ginnaaw bi bañ ko séquestré, torturé ko, jël ay bagage am yi nga xamante ni moom la doon réviser. Ak ginnaaw bi nag mu daal cay jëlee kon traumatisme ci boppam ak kon feebar ba ñu daal di koy hospitalisé ci kon service psychiatrique bu hôpital Fann. La étudiant bi nag dundi jafe-jafe nag ba tax nag ñu daal di bëgg lépp daal di leer ngir ñu mën a gis ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko def boobule ñaawteef, ginnaaw bi nga xamante ni ma nga doon amal ay révision wam ci kon université ba. Ñu wax nag ci sanction yi nga xamante ni am na ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ñu koy rek daal di xaarandi woon noonu la amee. Lu toll ci 88 étudiant la ñu rek daal di visé. Conseil bu discipline kon bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar di leen toppee ci yàqu-yàqu yi nga xamante ni ak trouble bañ defoon foofee nga xamante ni moom moo di rek ca biir université ba ñu amal seen palup amical yi. Lu toll ci kon yooyu les étudiants ñoom ñëpp rëkk nañu seeni ndigg, ñenn ñi ñu dàq leen définitivement. Bokk na ci kii di Tuub Serigne Touba Mbacké, yàpp étudiant ci licence 2 ci faculté des droits, ak ñu ñu dàkk ci diirub 7 jàpp 5 at, ak ñi nga xamante ni am nañu kon fi mu nekk nii 2 at yoo xamante ni duñ ko jàng. Bokk na ci ki ñu dàkk 5 at mu di kii di Abdou Pape Abdoulaye Touré, bokk ci Ñoo Lank. Moom sax ginnaaw bi mu ngi daal di wax ni day daal di clamer boobu les décision ci kanamu yoon, ginnaaw ba mu nee ni acharnement la wala bokk am na ci ñenn ñoo xamante ni daan nañ leen te bokk ñu woon ca yooyu les troubles. Ñu wax ci leneen mu jëm ci E-Media ak lanu ko def, mu di escroquer ko, daal di détourner li nga xamante ni moom moo di compte YouTube am. Kañ ci rek teg loxo moom moo di Alassane Tall. Moom nag lañ daal di arrêté, def ko garde à vue, daal di koy déféré ak ay preuve yu leer yoo xamante ni moo def boobu le ñaawteef, millions yu bëri mu daal di koy jël. Waaye nag groupe ba la fa daal di décider E-Media retiré plainte am ba ginnaaw ba famille wam ñaan njekk. Waaye nag bëgg nañ lépp loo xamante ni taxoon na mu am yooyu les données.
Mu jébbal leen ko. Famille wam nag bëgg daal di dox ci koppar ya ngir ñu daal di koy delloo, ginnaaw ba nu daal di gisee ni itam yenn ca lañ ca fësal ci presse bi méngoowut ak la nga xamante ni moom la ñu wax ni moom la ca détourné. Ñu koy toppee kon la nga xamante ni kon moom moo di trouble ci fonction bu système informatique bu E-Media. Moom nag dinañ ko daal di itam teg la nga xamante ni moom moo di 3 weeru kaso yoo xamante ni dafa ànd ak sursis, moom Alassane Tall. Ñu wax ci coronavirus beeg tolluwaay bi ñu am tey, lu toll ci 121 cas yi ci positif, 76 ya nekk ay cas communautaire, 60 ñoo wér ci bilép jàngoro, lu toll ci 20 cas grave la ñu rek daal di am, lu toll ci ñett nit ñoo daal di faatu ci jàngoro ji, lu toll kon ci 10 168 nit ñoom ñoo nekk ca sous traitement. Ñu wax nag ci jëye ja am ca bande fas yi, rawatina ca village boobee di Gingi. Ab kon ay samba boy ñoo fa dugg daal di attaqué askan wa, jël seeni moomeel, waaye faat fa ñaari nit gannaaw bañ doon bëgg a daw. Kookee di Gondo Keita di sénégalais ak di Seydou Saré, ñoom nag dañ leen daal di sox ay bal gannaaw kon bañ doon jéem a daw. Ginnaaw bañ defee boobu la ñaawteef la ñu rek daal di dugg ca mbooy ma, dugg ca frontière bu Guinée. Ñu wax ci foudre bi nga xamante ni def na jëye moom itam ca département bu Nioro, nekk ca village bu Thiaré Alassane, ak ku am lu toll ci 18 at rek daal di faat. Moom muy wuyoo ci turu Mamadou Yaya Diallo, ginnaaw ba mu rek daa doon jóge ci ab ngénte foofee ca Pathé. Foofi nag la ko ab taw dab ba mu rek daal di fekk ko fa, foudre yooyee daal di koy faat. Loolee ko xam le moom moo di Idrissa Sall, di premier adjoint maire bu Wack Ngouna. Koor ba sax ñu ngi ko yóbbu ca poste bu santé bu Wack Ngouna. Ñu wax nag ci li tukkee ci li nga xamante ni moom moo di faatu bu ressortissant doomu Irlande bi am ci 60 at, ñu daggoon bopp ba dugal ko ci suufu lalam ca néegam ba nekk ci Sali ñax ñaxal, gannaaw bañ ca jàppee ab Guinéen, Gambien ak ab vigile ba. Ñoom nag wàcc nañ leen, waaye ka ñu daal di téye moo di Guinéen ba nga xam ni lañ ko tuumaal ne moom moo daal di faat kon boobee doomu Irlande, dagg bopp ba dugal ko ci suufu lal ba. Loolu yi waral nag ñu daal di koy teg loxo ba noppi di wëyal enquête bu jëm ci wàllu woowee. Ginnaaw nag ab tole ak li nga xamante ni amoon na ko coow lu mag la, ñoom ñi nga xamante ni ñoo amaloon ay vidéo sextape di Ngor ak Duudu génn nag di baalu askanu Sénégal ci ab vidéo bu ñu tippee "Une belle leçon de vie", nekk loo xamante ni dañ ci rek daal di wax ni erreur moo leen daboon, waaye nekkul benn yoon ni noonee la ñuy di dundee. Ñoom nag la ñu rek daal di fi mu nekk sàkku moo di Sénégal jox leen deuxième chance ngir ñu mën a doxal loolee, ngir itam ñu mën a daal di defaraat seenub nekkin. Mbokk yi, li leen indiloon ci ay xibaar ci Seneweb TV, seneweb.com. Jàngeen jëf.